Qaala ifriitum min al jinni, te mooy ak njuuma gu bokk ci jinne yi, ne ko ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inni alayhi la qawiyyun amin. Benn njuuma bokk ci jinne yi ku jommale woon ne ko man mën naa la koo andil jëkk ngay jóge fii nga toog di àtte. Dañoo wax ni toogaay boobu mu daan toog fa muy toog dana fa xëy toog ba digg bëccëg. Suleymaan ne ko loolu dafa yeex. Ka fa nekkoon te bokk ci ñi am xam-xamu Yàlla, lu ëpp ci mufassiroon yi wax nañ ni mooy Asif bun Barxiya, moom la jubloo junj foofu yi ni wa qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Asif bun Barxiya moom mi nga xamante ni dafa amoon xam-xam bu bàyyi ko ci Yàlla, am na ñu wax ni Jibril la, waaye Asif moom moo gën a siiw ci tafsirkat yi, wax ko ne ko jëkk sab gis di del si ci yow mën naa laa andil sees bi ci sa kanam. Bi mu ko waxee Suleymaan xool kanamam gis sees bi ci kanamam, seesu nguur googu nga xamante ni ci la Balxiis daan toog muy buur. Suleymaan daal ne haza min fadli rabbi, lii de sama ngëneelu borom la, lu ma defal ngir di ma ci nattu, ndax damay sant xéewalam am dama koy wedd. Waaye nag ku sant Yàlla day na nga xam ne sa bopp ngay santal, ndax loolu yi sa bopp rek nga ciy jëriñ, Yàlla cant gi du ko jëriñ dara, te ku yelloo ak cant lay. Waaye ku weddi it day sama borom ku doylu la wala sa cant googu du ko wàññi dara. Bi mu waxee loolu yi nag daal ni leen lëntalal leen ko sees bi ba xam dana ko xamam de, muy da ngeen ci dolli dara am lu ngeen ci wàññi. Li féete woon kaw ngeen def ko ci suuf, li féete woon suuf ngeen def ko ci kaw, ba xam bu ñëwee dana xam ba xam moo ko moomam déet. Loolu li ci Suleymaan jublu woon mooy jubloo nattu xelum jigéen ji. Ku ñu wax Wahb ibnu Munabbih ak Muhammad ibnu Kaab ak ñu dul ñoom ci boroom xam-xam yi dañu wax ne li sabab Suleymaan di nattu xelum jigéen jooji, seytaane yi mu yëlifoon ak jinne yi dañ doon ragal bu jigéen ji ñëwee mu denc ko, te bu ko dencee mën naa am mu am ci doom joo xamante ni dana tax mu jox jigéen ji sirrub jinne yi yim leen note ba tax duñ fi mën a jóge. Kon dañuy tàggatu di continuer abadan ak Suleymaan. Bu fi Suleymaan jógee ñu continuer ci ay sëtam di tàggatu. Ñu ni loolu yi lañ doon bañ, moo tax ñu bëgg a dox diggante Suleymaan ak jigéen ja, daat ko koy ñaawalal ko jigéen ji, ni ko amut xel mu rafet moom jigéen jooju, te ñaari tànkamit tànk yi dafa ñaaw ba mel ni wey mbaam. Maanaam noonu lañ ko waxee Suleymaan, ni ko tànki Balxiis moomu dafa ñaaw ba mel ni wey mbaam, te it xel mu ñaaw la yor. Loolu lépp bëgguñ, lañ ca doon bañ mooy rek Suleymaan takk ko, doom ji ci juddoo joo xam dana continuer di leen not ñoom jinne yi. Boroom xam-xam yooyu wax nañ li sabab Suleymaan nattu Balxiis di ko nattu ci noonu yi, di da doon seet am xelam ba xam li jinne yi wax dëgg la wala déet. Ñaari tànk yi it mu yeel yi lañ ca wax it dana ko nattu, daal di digle ñu tabaxal ko benn sarx lu buur yi daan tabax la, loo xamante ni moom da koo tabax tabax wu yéemu ngir da ko defe weer ak i karo ba nga xamante ni ku ñëw ba tiim ko da ngay jàpp da ngay bëgg a dugg ci lëggum géej te fekk ne weer la. Loolu tax Suleymaan ni sees bi fab leen li féete woon kaw def ko ci suuf, li féete woon suuf ngeen def ko ci kaw, ma natt ci am xelam ba xam. Bi jigéen ji ñëwee bay jébbalu si, mu ni benn njuuma ci jinne yi, ci bi Suleymaan waxee ni ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an yaatuuni muslimin, qala ifritun min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inni alayhi la qawiyyun amin. Am benn njuuma bu bokk ci jinne yi doon ko am kàttan, ne ko man de mën naa la ko andil jëkk ngay jóge ci sa jotaay bii nga toog di fi àtte ba digg bëccëg. Te boobu bu masaan xëy toog dafay toog ba digg bëccëg mu wàcc.
Mu ne ko fii nga toog balaa digg bëccëg, bala nga fay jógee mën naa laa andil sees bi. Njuuma googi la boroom xam-xam yi wuute ci nem tudd. Wax bu nee na mi ngi tudd Kóodi yi, am ku ne Shuayb la tudd, am ku ne Kozaan la tudd. Moom moo wax ni man àttan naa ko, mën naa ko bu wér a wér. Waaye Suleymaan ne ko lu gën a gaaw loolu laa bëgg. Ka fa amoon xam-xam bu bokk ci xam-xamu Yàlla, te ñii nee nañ Jibril la, ñeneen ñi ne benn malaayka la ci malaayka yi, koo xam ne Yàlla daf ko boole woon ak Suleymaan mu di ko jàppale. Am ñu ne déedéet, ci bani aadama la bokkoon. Ñu ëpp ci mufassiroon yi wax nañ ni mi ngi tudd Asif Ibnu Barxiya Ibnu Shamiya Ibnu Malkiya, ab siddiq la woon. Dafa xamoon ismullahi al azam ba lum ca ñaan Yàlla wuyu ko, lum ca laaj Yàlla it mu jox ko ko. Asif bun Barxiya moomu ni ko ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, gis bi nga yëkkati dina xool bala moo delsi ci yow mën naa la ko andil. Daal di andi sees ba mu tege. Foofee Suleymaan daal di wax ni haza min fadli rabbi, lii de sama ngëneelul borom la, liyabluwani a ashkuru am akfur. Daf ma ci jubloo nattu nag, ndax kuy sant xéewal laa wala dama koy weddi. Waaye nag ku sant xéewal day sa bopp ngay santal, ndax loolu yow rek lay jariñ, du jariñ Yàlla dara. Ku weddi it sa bopp ngay lor, waaye du lor Yàlla dara, te Yàlla ku doylu la walis cantuk nit ñi. Wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim. Daal di wax nag ni nakkiru laha arshaha, mooy sees bi fexe leen ba fakk ko, fakkal ko ko, maanaam da ngeen ci dolli dara, am lu ngeen ci wàññi. La féete woon kaw ngeen def ko ci suuf, lu féete woon suuf ngeen def ko mu féete kaw. Ñu xool ba xam ndax dana ko xàmmee wala déet, ñu xam ci ba xam ku amum xel la wala ab jaahil la. Ñu wax ne Suleymaan li taxoon mu jubloo nattu xelum jigéen jooju yi, seytaane yi dañ doon ragal bu Balxiis ñëwee mu denc ko, te bu ko dencee doom juddoo ci seen diggante mën naa fab mbóot mi mu leen note jox ko ko, te bu boobaa tàggat bi mu leen tàggat ñoom jinne yi ak seytaane yi day continuer abadan, continuer ci ay sëtam. Loolu yi lañ doon bañ, moo tax ñu bëggoon mu bañ jigéen ji. Ñu ne ko jigéen ji ku ñaaw am xel la, ay tànkamit dafa mel ni weyi mbaam, weye moog weyi mbaam ñooyam. Suleymaan nag lim jublu mooy nattu xel mi ba xam dëgg la, ku amum xel la wala ku ñaawam xel la góor. Moo tax mun leen nakkiru laha arshaha li nanzur atahtadi am takunu min aljahilin am takunu min alladina la yahtadun. Mun leen fakkal leen ko ko ma xool ba xam dana gindiku wala ci ñi dul gindiku ñu réer ñi ci lay bokk. Ba mu ñëwee ba ko Suleymaan nattoo ne ko ahakaza arshuki, ndax sab sees ba nga daan toog di atte ni lay mel. Mu xool ko waaye ci xelam mu rafet saxalut ni lii ab seesama, ndax fam ko bàyyi woon ruqe woon na lool ba, waaye weddi wut it ni sees ba, ndax am xelam li mu ko andil mooy lu ci ne lu ne war naa mën a nekk. Maanaam mu taxaw ci diggante bi tontu ko ne ko ka annahu huwa, daanaka moom rek. Waaw, Suleymaan nag Yàlla nett ni moo wax ni wa ootina al ilma min qabliha wa kunna muslimin, may nañ nu xam-xam jëkk ko te nun ay jullit lan. Wa saddaha ma kaanat taabudu min dunillah, mu dox digganteem ak lam daan jaamu nag bàyyi Yàlla, mooy daf ko daal di woo ci ak ngëm bam nangoo jébbulu moom Balxiis. Daal di wax ni rabbi inni zalamtu nafsi, tooñ naa sama bopp, wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin, tooñ naa sama bopp, léegi nag jébbalu naa ànd ak Suleymaan ngir jëm Yàlla mi borom bi defi. Balxiis moom bi mu jébbaloo, Suleymaan jubloo seet lañ ko waxoon ci tànki Balxiis ni ko maanaam dafa yor we yu mel ni weyi mbaam. Bi mu daataan ñëw mu woo ko, am lum doxale diggante ak moom loo xam ne ab sarx la boo xamante ne dañ ko tabax, te ni nga ko tabaxee weer ba bu ñëwee ba tiim ko da ngay jàpp ni am ndox la, fekk ni weer la. Suleymaan tooge fële ni ko duggal ci biir te ñëw, mu daal di wokk ay tànkam jàpp ni ci biirum ndox lay bëgg a xuus pour mën a jàll ci Suleymaan. Suleymaan daal di xool tànk yi Ngir doon seet ba xam lañ ko wax dëgg la am déet, waaye gis nañ tànk yi rafet la yor, waaye nag yeel ya dafa sëq ak kawar. Suleymaan daal di muñ ne ko du ndox, innaha sarxun mumarradun min xawaarir, ne ko sarxu la boo xam dañ ko orné ci weer waaye doo am ndox, dañ ko tegum ndox waaye du ko, waaye fekk ne lam jubloon a seet gis na ko. Bi mu ñëwee ba toog ci wetu Suleymaan, dafa wax Suleymaan ne ko dama laa bëgg a laaj dara. Suleymaan ne ko laajal. Mu ne ko ndox mu mën a màndale, moo xam ne mas na ci jële ndox mu bari te du bàyyi ko ci suuf si, du ab bët bu bënn ci suuf, du am ndoxit mu jóge ci kaw asamaan taw, ndox moom yi man la. Bi mu ko laajee loolu te Suleymaan luñ ko masaan laaj lu ko jaaxal, lu mu xamut day dajale nit ñi laaj leen ko, buñ ca amee xam-xam baax na, buñ ko ca amut mu dajale jinne yi laaj leen ko, buñ ca amee xam-xam baax na, buñ ko ca xamut mu dajale seytaane yépp laaj leen ko. Ba mu demee ba àgg ci seytaane yi laaj leen loolu yi, ñu ne ko loolu jàpp ni la ndox moom. Mun leen ana nan lañ mën a amee ndox mu demee noonu? Ñu ne ko da ngay dajale fas yépp, digal leen ñu daw ba ñaq, bu ñaqee seen ñaq woowu nga duy ci ay ndab, ci ñaq woowee buy toq rek nga fexe ba ñaq woowee nga siital ci ay ndab ba mu fees. Kon ndox moom yi dana doon ndox moo xamante ne bàyyi ko wut ci suuf te bàyyi ko wut it ci kaw asamaan. Bi mu laajee seytaane yi ñu tontu ko loolu yi, mu daal koy tontu Balxiis ne ko ndox moomu nga xam ne jógewul ci suuf jógewul ci asamaan mooy ñaqu fas. Balxiis ne ko wax nga dëgg de. Daal ne ko waaye li ma bëgg nga xibaar ma ko après loolu mooy ndax Yàlla ku am la, ak ginnaaw bu mu amee it ban tegtal laa ci am, nga jox ma tegtal mu Yàlla ku am la rek laa bëgg. Bi mu waxee loolu yi Suleymaan daal di tiit wadde ci kaw lal bi, daal di sujjóot mel ni ku xëm ba am xelam dem. Balxiis daal di jóg, soldaar yam àndaloon yëpp daal di tasaaroo. Jibril alayhi salaam daal di ñëwal Suleymaan ne ko yaa Suleymaan, sa borom nee na lan mooy sa mbir, ci lan nga nekk? Suleymaan ne ko Jibril, sama borom de moo ma gën a xam li ma nekk, li jigéen ji laaj ba xam loo ma ne it moo ma ko gën a xam. Jibril ne ko Yàlla nee na nga dellu ca sees ba nga toogoon toog ca, te yónnee ca jigéen ja mu ñëw mook ñi fi teewoon ci say soldaar ak i soldaaram, ci say encadrement ak i encadrement, na ñëpp teew, nga laaj leen jigéen ji lim la laajoon, nga laaj leen ko ñoom ña ko wër ak ñi la wër ba xam luñ la ciy tontu. Suleymaan daal di def noonu, toogaat ci ab seesam, yónnee ñu dajale mbooleem soldaar yi bokk ci ak nguuram ak soldaar ya bokk ca nguuru jigéen ja, ba ñëpp teewee ci kanamu Suleymaan, kenn ku ne jël sa place. Suleymaan laajaat jigéen ji ne ko ana li nga ma laajoon lu mu doon? Jigéen ji ne ko li ma la laaj mooy ndox moo xam ni ba woowut ci kaw asamaan, ba woowut ci suuf, nga tontu ma ci ni ma mooy ñaqu fas, te loolu lu wér la. Mu ne ko waaw, ana leneen loo ma laajaatoon? Balxiis ne ko laajaatuma la leen, laajaatuma la woon leen, loolu rek laa la laajoon. Mu laaj soldaar yi waroon yëpp ni leen lu ma laajaatoon ginnaaw loolu, ñoom ñëpp ñu wax lu mel ni la Balxiis wax ni laajaatu la dara, loolu dong la laaj te tontu nga ko. Mu mel ni Yàlla def leen a fàtteloo laajub ñaareel boobee ñu doon laaj nekkug Yàlla man, fàtteloo ko seeni xel ñoom ñëpp, daal di musal Suleymaan ci laaj boobu. Bi loolu amee Suleymaan daal di woo Balxiis ci islam, te fekk Suleymaan Balxiis gisoon na Hudhud mooy picc mam yabaloon, gis na mbir mam nam na ko Suleymaan tàggate, mu fab leetar bi ci aw sàllam ba dem jaar fam jaar ba jox ko ko. Gis na ni addiye jam ko yónnee woon it delloo sil na ko ko ba mu xam ne kii du buur kese kese, ab yonent la. Loolee ak sees bi nga xamante ni gis na ni yónnee nañ ko mu jóge fa ca saa si ñëw. Gis na it sarxu bi nga xamante ni Suleymaan tabaxlu na ko ci weer ba mu jàpp ne lëgum géej la, yooyu yëpp yéem na ko ba tax mu dal di jébbalu, nangu njébbal googu ko Suleymaan di woo, daal di wax ni rabbi inni zalamtu nafsi, yow sama borom man day tooñ naa sama bopp ci kéefar gi ma nekkoon, wa aslamtu maha Suleymaana lillahi rabbil alamin, léegi nag jébbalu naa ànd ak Suleymaan ngir jëm Yàlla muy borom bi.
Wax boobu Munabbih wax na ne Suleymaan dafa wax Balxiis ba Balxiis jébbaloo ba nga xamante ne lijjanti na ay mbiram ba lépp sotti ba noppi nag, mu ni Balxiis da ngay tànn nag benn waay bu bokk ci sa njaboot ndax ma may la ko, ku bokk ci sa nguur, ci say nit nga xamante ne sa mbokk la, koo nawloonte la, koo bëgg la, bu ko defee ma fasal la ko nga sëy ak moom. Balxiis loolu jaaxal na ko ndax jàppoon na ne buur moom wërta sëy ak kenn ndax ëpp na lool, ba tax na mësta jaar ci sëy ak kenn. Balxiis ni ko waaw, ku mel ni man ndax dana sëy ak góor ñi, yow yonent bi Yàlla bi, ak lii ma am ci ak nguur ak maqaama bii ma am ci sama biiru nit. Suleymaan ni ko waaw, ndax ñàkk sëy moom amul ci diine islam. Diine islam li ci am mooy noo mën a toll rek war ngaa am jëkkër nekk ci biir kilifteefug nit. Te sëy boobu Yàllaa ko daganal ci yow, dafa araam ci yow nga fekk lu Yàlla daganal nga di ko araamal ci sa bopp, kon fokk da ngaa war a sëy. Jigéen ji daal di wax Suleymaan ne ko kon seetal, kon mën nga maa may bu fekkee sëy bi mënta ñàkk, ñim maanaam buurub Hamazan ci sama biir kilifteef la nekk, kon boo yeboo may ma ko. Suleymaan daal koy fasal buurub dëkk ba ñuy wax Hamazan, daal koy delloo Yaman. Jëkkëram jooju it Suleymaan woo ka nga xamante ne moom moo doonoon buurub jinne yëpp, kilifa jinne yi ko encadré yëpp, ñu di ko wax Zawbaa, tam nekkee woon ca booru Yaman. Suleymaan ni ko buurub Yaman bii nga xamante, buurub Hamazan bi nga xamante ne moom laa may jigéen ji, na nga topp ci moom, lu mu la defa digal rek na nga ko def, lu mu la liggéeyloo na nga ko ko liggéeyal. Léegi buurub jinne yooyu nekkoon Yaman continuer di topp buurub boobu yi, buurub Hamazan boobu nga xam ne moom lañ may Balxiis, di ko liggéeyal, di ko defal la ko Suleymaan waxee woon ba Suleymaan faatu alayhi salaam. Bi amee ay at ci ginnaaw bu Suleymaan faatu, ñu am atum lëmu, jinne yi nekkoon foofu dégg ñu ne Suleymaan faatu na, am benn waay bu bokk ci jinne yi di wër ci biir dëkk yooyu di yooxu ca kaw di wax ni yéen mboolem jinne yi, maa ngi leen di xibaar ni yonent Yàlla Suleymaan faatu na. Coono yi ngeen doon tegoo mën ngeen koo tegg. Nee na seytaane yi daal di dem fekk ñaari doj yu mag, ñu bind ca ci làkku Xemyar, bind ca lii. Lañ ca bind mooy: nun noo tabax njënd la ñuy wax Silxayn, ñoo tabax njënd la ñuy wax Abnayn, njënd la ñuy wax Banina, nun noo ko tabax, ak Sarwaax ak Mirwaax ak Fanxoon ak Handa ak Hunayda. Te sange yooyu yëpp ci Yaman lañ nekkoon. Seytaane yi ñoo ko liggéey, bind ci ay doj mbind moom di wax ni ñoo ko liggéey, liggéeyal ko buur bi ñuy wax Zitaba. Waaye dagoon ko nag jinne jooju nga xam ne moo wër ci biir Yaman di yooxu, wax jinne yëpp ni leen Suleymaan faatu na, na ngeen bàyyi la ngeen nekkoon. Kon dañuy continuer di liggéeyal Zitaba moomu lañ ko daan liggéeyal. Waaye ñoom ñëpp dañoo daal di tasaaroo, nguurug Zitaba daal di jeex, nguurug Balxiis it foofu la jeexee, jeexandoo ak nguurug Suleymaan ci ginnaaw bu mu faatu. Loolu yi moom la ñu nettali ci diggante Balxiis ak Suleymaan ak nguuram. Fi nguuru Suleymaan jeexee, fa la ñu wax ne fa la jeexee. Léegi ñu teg ci biir xisa Suleymaan guerre bu mu daan guerre moom Suleymaan, ak jaaro bi nga xamante ne moom la daan takk te Yàlla defoon ci sirrub nguur ga, diir ba mu ko ñàkk ak coono bi ko dab ci ginnaaw bu mu ñàkkee jaaro ba. Xisa boobu dañu bëgg a nettali. Ci Alxuraan Yàlla dafa wax tabaraka wa taala ni: wa alxaynaa ala kursiyihi jasadan summa anaaba. Wa alxaynaa ala kursiyihi jasadan summa anaaba. Léegi boroom xam-xam yi leeral ci leeral yu bare bari, bokk na ci lañ ca leeral Jële ko ci Muhammad ibnu Ishaq, mu jële ko ci lenn ci borom xam-xam yi, dafa wax ni Suleymaan dafa am benn buur bu nekkoon ci benn jasira, maanaam benn dun ci dune géej gi. Waajoo ji mi ngi tuddoon Saydoon, doonoon buur bu mag nga xam ne ci digg géej gi la am benn dun bu mu nekk, benn île ba nit ñi fam nekk daanaka nit mënu fa àgg. Waaye la muy ñoŋ ñoŋ, Suleymaan Yàlla daf ko mayoon moom ci biiru nguuram amut lenn ci biir jéeri mbaa ci biir géej loo xam ne dana ko ca namm te du te mënu ko am. Yàlla may na ko kàttan gu toll ne lu mu bëgg ci jéeri géej gi ak jéeri ji rek dana mën a am loola. Moom Suleymaan ngelaw li yanu ko ba wàccee ko ci biir île boobu yi nga xamante ni fa la buur boobu nekk. Mu ànd ak ay soldaaram ci jinne yi ak nit ñi, ñëpp ànd ak moom. Mu dem fa xeex ak ñoom, rey buur boobu yi muy Saydoon, jàpp ak njabootam. Yàlla dogal mu jàppale ci biir jàpp googu nag doomam ju jigéen, doomi buur ba maanaam, mi ngi tuddoon Jaraada, waaye kenn mës ta gis ku rafete ni moom, doon ku taaru rek. Suleymaan tànnal ko boppam, daal ni kii moom sama soxna si bopp laa koy def, daal koy woo ci islam, ne ko da ngay jëbbalu. Xale bi nangoo jëbbalu ci ñaari loxo Suleymaan, doon ab jullit. Waaye jëbbalu na ci kaw, waaye fekk ca biir nëbbu na ca ak kéefar, kéefar gam nekkoon ca la continue di ca dund. Suleymaan sopp ko cofeel gu tar goo xam ne mësu koo sopp kenn ci ay soxnaam. Place bi mu am ci Suleymaan it doon place bu mag boo xam ne kenn ci ñoom amu ko fa. Waaye ci biir place boobu mu am ci Suleymaan lépp it, fu mu toll rek njàqare li mi ngi jàq ak a tiit, jamono fu mu toll di jooy rek, ranxooñ bi du fer mukk. Loolu diis loolu ci Suleymaan, mu ne ko waaw yow di waaye jaaxal nga ma, njàqare lii ngay jàq ak a tiit rek foto lu mu doon, ranxooñ bi fu mu toll du fer rek, ana lan la? Xale bu jigéen bi ne ko man de damay fàttaliku sama baay rek, di fàttaliku nguur gam nekkoon ak daraja ja ko Yàlla mayoon ak jamono ak fam mujj rek, loolu rek moo may tiitloo, moo ma tax di jooy. Suleymaan ne ko waaye yow Yàlla wuutalal na la nguur gu gën a goo xamante ne moo ëpp sa nguurug baay googe, boole la it nga dugg ci diine islam, bàyyi kéefar ga nga nekkoon, te loolu moo gën ci yow. Jigéen ji ne ko waaw loolu lépp di dëgg la, waaye nag saa bu ma fàttali ko sama baay rek dal njàqare lii may am moo ma koy indil wax dëgg Yàlla. Ne ko bu fekkoon mën ngaa digal seytaane yi ñu deseel ma sama baay, yettal ma ko ab estati ba mu mel nam meloon di, andil ma ko fii ci sama biir nekk, sama biir kër, ma di ko gis saa bu ma xëyee ngoon gu jotit ma gont gis ko, kon loolu mën naa am mu dañal sama njàqare li ma nekk, dana tax ma mën koo miisit. Suleymaan daal di digal seytaane yépp ñu yettal ko benn estati boo xamante ni dafa mel ni baayam, yett ko niroole ko moom ba nga xamante ni moom ci boppam bu ko xoolee moom day mel ni bàyyiwuñ ca dara dara luy néew ko bari. Ñu andi ko ba mu xoolal ko boppam ni leen daanaka sama jëmmi bàyyi li ñu woote daal mooy li ci ak ru nekkul, waaye daanaka moomal. Ginnaaw buñ ko liggéeyee noonu ba noppi, ñu daal dem wutal ko làmbaay, wutal ko tubay, wut mbubb solal ko, wutal ko kaala, wodd ko façon koddaay gu mel ni ga baayam daan sol, daat ko koy indil teg ko ci kanamam, mu xool ba gis ni lii moom baayam muy taxaw la. Muy def na saa bu Suleymaan génnee kër gi rek mu xëy dem ca xërëmu baayam boobee, mook mbooleem ñim am ci ay surga, buñ demee di ko sujjootal. Bu demee bu sujjootee ñoom ñëpp ñu sujjoot ànd ak moom comme nañ ko daan defal ci jamono ba muy dund moom baayam. Ngoon gu jotee mu dem sujjootal ko, ñoom ñëpp ñu sujjoot ànd ak moom, mu continue ci loolu yi. Waaye Suleymaan yeggu ci dara, yëgut ni ñu ngi jaamu ab xëram ci biir kër. Ñu def ko lu mat 40 fan. Asif bun Barxiya yëg loo lii, te mooy Siddiq ba nga xamante ni moo yoroon Ismullahi al-Azam, moo andi woon sees ba ci jamono bi Suleymaan laajee seesu Balxiis ba ne ku ma ko mën a andil Asif bun Barxiya ma ko andi woon te bokk ci encadrement Suleymaan yi gën a dëggu, doon siddiix boole ci, dégg ni jigéen jooji yettal nañ ko estati bu mel ni baayam ba mu ngi koy jaamu suba ak ngoon ba def na ko lu mat 40 fan. Te Asif bun Barxiya mi ngi fooroon foor gu toll ni saa boo agsee ci buntu Suleymaan, waxtu wu mu fi mën a agsi, muy suba, muy ngoon, muy guddi, heure bu mën a doon rek, bu ñëwee danañ ko bàyyi mu jàll, moo xam Suleymaan a ngi ci biir wala nekku fi, waaye kenn du ko téye ci buntu bi. Mu ñëw ci Suleymaan ne ko: yow yonente bi Yàlla, man de mag laa fi mu toll, sama yax dem na ba sew, sama dund yi jeex na, wóor na ma ne léegi ma dem, sama faatu daal jege na lool. Dama bëgg nag am benn taxawaay bu ma fi taxaw jëkk may dee, muy nga dajaleel ma mbooloo mépp, ma def benn conférence boo xam damay waxtaan ak ñoom ci mbirum Yàlla, nett li leen xibaar yi yonent yi fi jaaroon, tagg leen ci xam-xam bi ma xam ci ñoom, xamal ci nit ñi it lañ ci xamutoon ci yonent yooyu, ci mbiri yonent yi lañ ci xamutoon li ci ëpp ma wax ma mën leen ko leer. Suleymaan ne ko waaw, daal di dajale mbooloo mépp, daal di jóg ubbi waxtaan wi, daal di leen di wax ni leen dañoo bëgg am waxtaan wu ñu def ci yonent yi fi jaaroon, yéen ñëpp ngeen déglu ko ndax ngeen mën cee jariñu. Te Asif bun Barxiya mi moo koy waxtaanee ak yéen. Asif bun Barxiya daal di tàmbali di tudd ña fi jaaroon ci yonente yi, yonente bu mu ci tudd tagg la, wax li nekkoon ci yow ci ay jikko yu rafet, wax la la Yàlla gënale ci kaw mbindeef yi, wax lépp ba agsi ci Suleymaan. Daal ko ni yow nag Suleymaan mii toog tey nag, yow amut ku la dàqoon a àtte bi ngay doon gone. Mu ne ko waaw. Mu ne ko gisuma it ku la kenn gënu la woon it bi ngay doon gone. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ku la gënoon a xereñ ci bi ngay doon gone it amut. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lépp lu ñuy bañ rek da nga ko ku ko sori woon nga ci jamono bi ngay doon gone. Wax ko yooyu yëpp daal di wëlbati ku dem. Suleymaan loolu yi moo am ci tiitaangay xol, ndax gis na ne tudd na yonent yëpp, tagg leen ci seen diirub jamono, te moom bi mu agsee ci moom taggam yëpp mi ngi yem ci ak ngone. Mu daal di woolu Asif ne ko yow de tudd nga mboolem ñi fi jaaroon ci ay yonent, tagg leen, wax ci ñoom aw yiw ci seen jamono yëpp ak ci seen mbir yëpp. Man nag bi nga agsee ci man, li nga wax ci aw yiw ci man yëpp ci sama ngone nga ko wax, la ci des nga noppi ca. Waaw, ana lan laa def ci sama mag ci sama mujj dund gi, ndax dama ca soppiku? Asif ni ko jaamu nañ ab xëram ci sa biir kër gi 40 fan, te loolu lépp yaa ngi ko def ci topp bànneexu jigéen rek. Suleymaan ne ko ci sama kër ñu jaamu ci ab xëram 40 fan. Mu ne ko waaw, ci sa biir kër. Suleymaan daal ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Man de xam naa ne yow mi loo wax rek am na ci loo ci xam, la nga loo xam ngay wax, waaye fokk xam nga ci dara dara. Daal di delluwaat këram, gis ni xëram boobee mooy jigéen jam dessin loon baayam, ndeke moom lañ def xëram di ko jaamu. Mu daal dem damm ca xëram ba, daal di jàpp jigéen ja mbugal ko, daal di mbugal mboolem ñi daan ànd ak moom di jaamu xëram ba, daal di digle ñu andil ko yére laab ya nga xamante ni jigéen ju ko masaan di fóot rek ju set ngay doon, ju nekk ci ak laab, jigéen ju gis deret doo ko laal mukk. Mu digle yére jaamu yàllaam yooyu ñu andil ko ko, mu sol ko, daal di dem ca àll ba wéet ko moom dong, daal di digle ñu andil ko ab doom sottil ko ko ci suuf, mu dem di tuub ci Yàlla, toog ci kaw doom boobu daal ci baddaañoo takkal ci ay yéreem yépp ngir toroxlul Yàlla rek, di jooy, di ñaan Yàlla, di sàkku ak njëgal ci moom ci këram bi ñu jaamu te yëggu. Bokk na ci nam doon wax Yàlla, nee na ko yow sama borom bi yëllu ci aalu Daawuda ñuy jaamu ku dul yow, ndax lii nga leen defal mosoo ko defal kenn. Yëllu ci aalu Daawuda yi day ñuy saxal ci seen kër mbaa ñuy saxal ci seen waa kër ñuy jaamu ku dul yow, ndax li nga leen defal ci njëkk. Continué di wax loolu yi, di baddaañoo ci suuf si, di jéggulu Yàlla ba ngoon jot mu del si këram.
Bi mu delsee këram, amoon na benn xale bu jigéen buñ daan wax Amina, boo xam ni saa bu masaan di bëgg a dugg ci wana wa wala mu bëgg a jaxasoo ak kenn ci ay soxnaam, day summi jaaro ba mu daan sol jox ko xale bu jigéen boobu ba noppi, ba laab ba noppi, door a jëlaat jaaro ba solaat ko. Dawul laal jaaro ba mukk ci lu dul ak laab, ndax jaaro bi ñu ngi ko liggéey woon ci wurus wu xonq, Jibril ak ko indiloon, ñu bind ci laa ilaha illallahu muhammadur rasulullah. Mu mel ni jaaro boobu yi sirrub nguur gépp dafa nekkoon ci biir jaaro boobu. Benn bis nag mu summi ko benn bis jox ko kam ko daan jox, seytaane soppiku ba mel ni melaw Suleymaan. Te seytaane si defoon loolu yi ñu ngi ko daan wooyee Saxar, melal boppam ni Suleymaan, ñëw ci jigéen ji, nga xam ne jigéen ji daal amu ci lan lu muy sikki sàkk, bi mu ko gisee rek jàpp na ni kii Suleymaan, ni ko yaa Amina, yow Amina, sama jaaro. Jigéen ji daal koy, xale bu jigéen daal koy jox jaaro bi nam gën a gaaw. Seytaane sa daal di fab jaaro ba takk ko, daal di génn dem toog ca sees ba Suleymaan daan toog. Njanaaw yeeg jinne yeeg nit ñeeg seytaane yëpp daal koy wër, jàpp ni mooy Suleymaan. Ba Suleymaan génnee dikk ci xale bu jigéen boobu, waaye aw meloom dafa daal di soppiku ca saase ba ko ko gis di ko nattali léegi bi mu tëkkul jaaro. Lañ xamoon ci moom mu mel ni kii du woon kooka dal. Ba mu ñëwee ni Amina, ni xale bu jigéen boobu andi sama jaaro, xale ba ne ko yaway kan? Mu ne ko mën a Suleymaan ibnu Daawud. Mu ne ko yaa mën a fen, yow da ngay Suleymaan. Suleymaan dikk fii ba jël jaaro bi ba dem, ba ma nga toog fee ci at sees ba mu daan toog di at, da nga dikk fi naan yaay Suleymaan. Suleymaan daal di xam ne ñaawteef biñ doon def ci këram muy jaamu xeram ba kat, loolee rek moo këpp si waat ci kawam. Mu xam ne nattu bi Yàlla dikk na léegi. Mu daal di génn di taxaw ci buntu kër yi bani Israël yi di wax ni man maay Suleymaan ibnu Daawuda, waaye dañuy fab suuf di ko ko sëllax, di ko saaga, di ko wax lu ñaaw, naan kii moo dof, xool leen dof bii naan mooy Suleymaan. Nga xam ne dañuy yéemu ci wax ji muy wax ne man a Suleymaan, ñu jàpp ne dof buy wër naan maay Suleymaan rek, waaye du mel ni Suleymaan. Bi Suleymaan gisee loolu jaaxle ci lool ci bani Israël, mu mel ni xàmmeetuñ ko naan daa dof, dof buy woote ak Suleymaan la. Mu daal di génn dem ci géej ga. Ba mu demee di jàppale mool ya fay liggéey, di rëbb ay jën, di ànd ak ñoom, di leen toxal jën yi, ñu di ko jëlee ci géej gi di ko yóbbu ca jaba di ko jaay ca marché ba. Bés bu set su liggéeyee ak ñoom ba ngoon ñu jox ko ñaari jën. Ba ngoon jotee bañ jox ko ñaari jënam, mu dem jaay wenn wa ci aw mburu, maanaam day dem joxe wenn ñu jox ko aw mburu, wa ca des mu butti ko daal koy wàjji, daal koy dunde. Sax na ci biir loolu yi rëbb moom yi nekk ci géej gi sax na ci lu mat 40 fan. Diirub 40 fan yañ jaamu xeram ba ci këram rek, Yàlla nattu na ko ko, nguur gi dañ, mu dem ci géej gi di rëbb ay jën ak sonn ndeysaan di wëreelu. Waaye ci biir 40 fan yooyu, seytaane sa nga xamante ne moo takk jaaro ba toog fa bañ ba niru Suleymaan, bañ jàpp ne ma Suleymaan, diir boobu yi doxalin wi wuute na lool ak doxin wa Suleymaan daan dox. Ñu bari lool lool jikko yuñ gis ci moom yoo xam ne daal wuute na ak na Suleymaan daan doxe, bañ am ci ak sikki sàkk. Asif bun Barxiya mi nga xamante ni moo doonoon boroom xam-xam ba nekk ci seen biir ak boroom xam-xam yi bani Israël yépp, Asif moom muy ñoom ñëpp jaaxle nañ ci seytaane soosi daal, ndax daal doxalin bi daal dafa mel ni dafa soppi ku ba xaw a ëppi loxo ci ñoom. Asif dajale bani Israël ak boroom xam-xam yépp ni leen waaw yéen bani Israël, ndax gis ngeen atte bii Suleymaan di atte fii nu toll ni mu wuutee ak atte ba mu daan atte bu njëkk? Ndax li ma ci gis ngeen, yéen gis ngeen ko? Ñu ne ko waaw. Ñu ne koy jaaxal nan lool ndax soppiku gi ëpp na. Mun leen kon xaar leen Ma dem ci ay soxnaam laaj leen ba xam. Ba mu demee ci ay soxnaam laaj leen ni leen ndax yéen soppi ko gii ma yëg ci Suleymaan ndax yëg ngeen ko ci? Ñu ni ko gu ko gën a tar yëg nañ ko ci, ndax gis nañ ne genn sell rek xamuñ ko ci moom, dafa mel ni rek du woon Suleymaan daal, daa mel ni daa soppi ko. Asif daal ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna haza la huwal balaa'ul mubin, lii day musiba mu mag la. Daal di génn dem ci bani Israël moom Asif bun Barxiya, daal ni leen ñi nga xamante ni kat ñooy soxnaam yee, ndeke liñ xam ci soppiku gi yéen xamu leen ko ci sax, soppiku gu gën a garaaw gi ngeen di gis am na ko ci biir. Bi 40 fan yi jeexee, seytaane soosé daal di jógee ca jotaay ba, daal di dem ba romb géej ga, daal di dindi jaaro ba sànni ko fa, daal di daw, ndax gis na kontar gi bari lool, ñëpp di ko weddi, mu xam ne lii yëf yaa ngi bëgg a toj, looloo ko ragal loo, mu daal di gaaw génn dem sumi jaaro ba sànni ko ci géej ga, daal daw dem. Aw jën war na ko, am rëbbkat bu ko rëbbu, te rëbbkat boobu ba mu koy rëbb booba Suleymaan mi ngi ànd ak rëbbkat boobu di liggéey. Bañ njëkkee ba ngoon, ba rëbbkat ba fab ñaari jëni Suleymaan jox ko, ñaari jën yam ko baaxoo jox, ñaari jën yam ko jox, Yàlla dogal wenn woo moo wannoon jaaroom bii. Suleymaan jël ñaari jënam jaay wenn wa, wa ca des nga xam ne moom la war a dunde, ba mu ko buttee fekk jaaro ba ca biir. Mu daal koy jël, daal koy takk def ko ci loxoom, daal di sujjóot rot sujjóotal Yàlla, sant Yàlla. Bi mu defee loolu, sirrob nguur gépp daal di del si ci moom, picc yeeg jinne yeeg nit ñeeg seytaan yépp daal di ñëw wër ko kapp, daj ko kapp. Mu daal di dem ci nit ña, daal di xam ne li nga xamante ne dellu ci nit ñi daal di nekk fa mu nekkoon ca nguur ga, waaye mu xam ne li ko dalkat mi ngi ko dalee ci xërëm boobu yi ñu jaamu ci këram 40 fan yooyu, moom la ko Yàlla natoo mu ñàkk nguur gi 40 fan yooyu. Daal di tuub tuub gu sell, daal di dajale seytaan yépp ni leen andil leen ma Saxr almarit, mooy seytaan yi soo si nga xamante ne moo sàccoon jaaro bi te feteerlu, andil leen ma ko. Seytaan yépp dem wari ko ba andi ko. Suleymaan daal di xar aw doj dugal ko ca biir, wut weneen dëppale leen ci, dëpp teg ko ci kawam, daal di wut ay càll la, ay ceen la wut takk ko ci ba mu dëgër, moom waajooju, moom seytaan soosu takk ko, yeew ko ba mu ne ngodd, mu sànni ko ci biir géej gi. Noonu ñi la def seytaane si nga xamante ni moo sàccoon jaaro ba. Lii mooy xadiisub Wahb ibnu Munabbih ci li sabab nocciku nguur Suleymaan gi ci 40 fan yooyu. Am na ku ñuy wax nag Muhammad al Ajali, mu jëlet ci Saïd ibnul Musayyab, mu wax ne Suleymaan ibnu Daawuda li taxoon Yàlla nattu ko nattu boobu yi mooy dafa am 40, dafa am ñetti fan yu mu tëju yoo xamante ni jaxasuwut ak nit ñi, attewu leen, lam leen war a defal defalu leen ko. Maanaam atte bi ko Yàlla dénk mu tëju ñetti fan yoo xamante ni defu ca dara, Yàlla wax yu ko ne ko tëju nga ñetti fan, bàyyi sama jaam yi ci bitti, seetoo seeni mbir, kañ ca tooñ atte woo ko ba delloo ko ak tooñam, waaye dinaa la nattu, daat koy nattu nattu bi. Am na ñoo xam ne dañoo wax ni li sabab nattu bi mooy ñetti fan yooyu mu tëju woon te attewu nit ñi lam leen war a atte.
Ñu ngi ciy nett bunt bi, ñu ngi ciy nettali faatu Suleymaan. Qaala Allahu taala: falamma qadayna alayhi almawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatu l ardi taakulu min saata falamma xarra tabayyanat al jinnu an law kaanu yaclamuuna alxayba ma labisu fi l adabi almuhin. Historiens yi wax nañ ni Suleymaan sax na ci nguur googi ginnaaw bu ko Yàlla delloosee ci nguur gi, ginnaaw bu ko Yàlla delloo jaaro ba mu sax ci nguur gi, jinne yi ak seytaane yi di ko liggéeyal lu ko neex ci ay mihrab, comme ni mu ko waxe, min mahariba wa tamasila wa jifaanin kal jawaabi wa xuduri rasiyat.
Ñu di ko liggéeyal lu ko neex ci ay mihrab ak i timsaal, muy estati, ak i bagaan ak i cin yu sax lu mel ni ay mbana, yépp ñu di ko liggéeyal ci na mu ko bëggee. Suleymaan moom yi ku masaan def lu ko naqari ci seytaane yi mbaa jinne, daf lay mbugal ca nam ko bëggee. Ñam ca bëgg a mbugal dana leen mbugal, ñam ca bëgg a libéré mu libéré leen. Daan leen digal ñoom jinne yooyu ak seytaane yi ñu yenu ay doj yu diis di ko tuxal ba fam ko bëggee. Noonu bi Yàlla bi Iblis ñëw seet si leen niru jëmmu ju baax, te jamono boobu ñu ngi liggéey rek, sax ci liggéey boobu am ci fayda lool. Mu ñëw ni leen naka ngeen? Ñu ne ko ñun dey lii nu nuy teg wax dëgg attanuñ ko. Iblis ni leen doj yi ana nu ngeen koy yóbboo? Bu ngeen di dem ngeen koy yóbbu, bu ngeen di dellusi du ngeen andi dara. Ñu ne ko waaw, noonu la ñuy def, bu ñuy yenu dañu koy tuxalloo rek, ñu yenu yóbbu barab sàngam dikkaat ak suñu loxoy neen. Mun leen yéen a ngi cib noflaay, loolu koy wax dëgg méttiwut. Ngelaw li fab waxante woowu yi Iblis waxante ak jinne yi daal koy yóbbu ca Suleymaan mu dégg ko. Ba ko Suleymaan déggee ni leen dee leen fab doj yi di ko yóbbu ca barab sàngam boobee, bu ngeen demee ngeen jële fa ay doj yu mel nangam yanu ko andi. Digal leen bu ñuy dem nañ yanu, bu ñuy delsi it nañ yanu. Iblis dikkati feeñu leen, laaj leen nu ngeen di def, ñu ne ko bu ñuy dem dañuy yanu, bu ñuy delsi dañuy yanu. Mun leen waaye guddi gi da ngeen noppal di nelaw? Ñu ne ko waaw. Mun leen ah, yéen kay sonn leen, yéen a ngi jëm noflaay. Ngelaw li jëlati loolu yi yóbbu ko ci Suleymaan. Suleymaan digal leen ñu bañ a tee nelaw guddi, ñuy liggéey waxtu yépp. Iblis feeñooti leen, ñu jàmbat ko coono biñ nekk, ni ko guddi sax duñ ko nelaw, dañuy liggéey guddi ak bëccëg léegi. Mun leen nu ngeen def? Ñu ne ko wax dëgg li nu yen, li ñu nu yen de attanuñ ko. Ñu ne kon daal Iblis ni leen kon àgg ngeen ci daal lépp lu ko neex rek da ngeen ko ko defal, lu mu leen digal rek ngeen def ko, nga xam ne amul lenn lu mu leen digal te defu leen ko, nu mu ko soobee rek noonu ngeen koy defee. Ñu ne ko waaw waaw. Mun leen kon bu ngeen yeboo néggandiku te xam ni léegi wuññiku njàqare am ci seen kanam, parce que nit saa bu àggee ci lépp lu mu bëggoon amee ko na mu ko bëggee rek, na ngeen xam ne yëf yaa ngay bëgg a jeex. Waaye ba mu leen waxee loolu, diir bu gàtt lañ sax rek Suleymaan daal di faatu. Ibnu Abbas dafa wax ne Suleymaan da daan tëju ci biir Baytul Maqdis, daana fa tëju lu mat at ak ñaari at, di fa tëju weer wala ñaari weer ak lu gën a néew loolu daana ko def. Ñu di ko fa fekk aku ñamam, di ko fa fekk ak la muy naan, waaye du génn biir Baytul Maqdis googu. Yoon wi nga xamante ni mooy bi faatu gi ñëwee nag, ba mu duggee ci biir Baytul Maqdis, fi mu tàmbalee mooy nam demee, mooy bi mu demee ba war a faatu. Tàmbali woneeg ni mi ngi bëgg a faatu. Ibnu Abbas nee na daf daan def saa bu xëyee ci Baytul Maqdis ak garab dana fa sax ci foofu yi muy jaamoo Yàlla. Garab googu fa sax, Suleymaan daf koy laaj noo tudd, mu ni ko man maa ngi tudd garab sàngam. Mu ni ko yow ana luy say njariñ? Garab ga ni ko maa ngi jariñ nangam ak nangam ak nangam. Suleymaan digle ñu dagg garab googee, def ca digle ca lañ ko war a jariñoo, daal koy leeral mbooloo mi. Bu fekkee guñ war a jëmbat barab sàngam la, mu digle nañ ko jële fii dem jëmbati ko barab sàngam. Bu fekkee dafa am lu muy faj, ñu bind ciw kayit taf ko ca kaw garab ga ni garab gi nangam a ko tax a jóg ak nangam ak nangam, wax la muy faj. Nee na loolu yi Yàlla daf ko mayoon Suleymaan ci biirub nguuram. Benn bis muy julli, gis ak garab gu sax ci kanamam. Mu laaj garab gi ni ko noo tudd? Garab gi ni ko man maa ngi tudd alxarnuuba. Mu ni garab gi yow loolu tax a jóg, lu tax nga sax? Garab gi ni ko li ma tax a jóg mooy fas yéene ràppal béréb bii, maanaam ràppu béréb bi daal moo ma tax a jóg, ràppal ko. Suleymaan daal di wax ni déedéet, ni ko maa kaana allahu taala li yuxarribahu wa ana hayyun. Daal ni Baytul Maqdis du ràpp mukk te maa ngi dund. Dafa mel ni kon sama alkane nga ma jubloo junj, Ndax Baytul Maqdis moom du ràpp mukk tamay dund. Bi mu waxee loolu, garab gi daal di buddi garab gi, dem jëmbat ko ci peggu ab miiram moom Suleymaan, daal di ñaan ni: Yàlla, yàlla na nga nëbbu jinne yi sama dee, ndax nit ñi xam ni jinne yi xamuñ xaybu. Loolu yi moo ko ñaanoon. Te lu jiit loolu, jinne yi dañ daan xibaar nit ñi ni leen nun ñu xam xaybu lañ, bari na loolu luñ xam ci xaybu, lu leen ci nëbbu rek na ngeen nu ko laaj. Ëllëg sax bari na luñ ci xam. Bi ñu waxee loolu yi moo taxoon Suleymaan ñaan Yàlla ni ko na nga leen nëbbu sama dee ba nit ñi xam ni xamuñ xaybu. Ca ëllëg sa Suleymaan daal di dugg ca biir mihrab ba di julli, sukkandiku ci yat wi, daal di faatu ci noon yi mu sukkandiku ci yat wi, continuer ci noon yi mu mel. Waaye seytaane yi xamuñ ni faatu na, ñu continuer di liggéey, di tiit lool ni bu génnee mën naa am mu mbugal leen. Ñu continuer ci ragal googu yi lu mat at, wax nañ ni nekk nañ ko fa ba la leen xamal ni faatu na mooy dafa am ak max gu maxeel yat ba mu sukkandiku woon, ba max ga ba yat wa daa di rës, Suleymaan daa di rot, ñu xam ni faatu na. Loolu yi ab riwaaye la ci faatu Suleymaan. Ku ñu wax Abdurahman ibnu Zayd wax na ne Suleymaan dafa mas a wax malakul mawti ni ko saa buñ la digalee nga war maa jël si, nag ma ko xamal. Benn bis malakul mawti ñëw ci Suleymaan ni ko digal nañ ma day ma jël si la, léegi ay waxtu yu néew moo la desi ci àdduna. Bi ko malakul mawti waxee loolu yi, Suleymaan daal di woo seytaan yépp, digal leen ñu tabaxal ko benn pokkus boo xam ne ci verre lañ ko tabaxe te amut bunt. Mu dugg ca biir, ñu tabax pokkus bi mu wër ko, bañ ko wutal bunt. Daal di tàmbali di julli, sukkandiku ci yat woowu mu daan sukkandiku. Malakul mawti fekk ko foofee, jël ruu gi, te jamono boobu mi ngi sukkandiku ci yat wi, mu faatu ci noonu. Wax nañ ni seytaane yi dañ ko daan wër, wër mihrab bi, wër jullikaay bi, fu mu mën a nekk rek dañ koy wër. Te mihrab bi booba dafa amoon ñaari bunt, benn bunt bi nekk ci kanamam, benn bi nekk ci ginnaaw. Am na ñu wax ni seytaane yi la leen xamal ni faatu na dafa am benn seytaane bu wax moroom ja ni ko bu fekkee ñeme nga, da ngay dugg ci bunt bii nga xamante ne moo jàkkaarloo Suleymaan, dugg ci kanamam, génne ca bunt bee ca gannaaw. Nee na seytaane soosé dugg ñeme, daal di dugg ci kanamam, génne ca buntu ginnaaw ba, te Suleymaan waxu ko dara. Te Suleymaan ku ko masaan romb noonu yi dugg ci biir, seytaane su ko masaan def rek da ngay lakk ba mel ni sawara la lakk, ni sawar di lakki nit noonu la leen turu yàlla yi mu yor daan lakke. Waaye seytaane si jaare ci bunt bi romb ko, génn ca bunt bee, te dégguñ kàddu Suleymaan te dara jotu ko. Ginnaaw bi mu xool ko gis ni Suleymaan faatu na, mu génn daal di xibaar nit ñi ni leen Suleymaan faatu na. Ñu ubbi bunt ba daal di koy génnee, gis ni yat wam sukkandiku woon max gi lekk nañ ko lu yàgg ba mu maxe. Waaye xamuñ nag bi mu faatoo léegi diir ban la mën, ndax sukkandiku gi yàgg na, waaye xamuñ nag diir bi mu faatoo li mu fi sukkandiku ci yat bi lépp ba mu faatoo léegi nu mu toll. Ñu natt ko ci wut aw yat, tëral ko ci béréb bu ak max nekk, bés bu set lam cay maxeel ñu xool na muy toll, ñu nattale bis yooyu ba ni kon bi mu faatoo léegi ci ak nattale normalement at la war a toll, parce que ak max li ñuy lekk par bis ci aw yat biñ ko nattalee gis nañ ni lim ci lekk lépp ci at lay toll. Ibnu Mas'ud wax na ni gannaaw bu mu faatoo sax nañ fa at di liggéey te xamuñ ni Suleymaan faatu na. Foofee fa la nit ñi amee kóolute ñi ni kon nit ñi ndekete xoo Ndekete jinne yi dañ doon fen, waaye xaybu gi ñu doon woote ne xam nañ ko, ndeke xamuñ ci dara. Ndax buñ xamoon xaybu danañ xam ne Suleymaan faatu na, te kon duñ continuer ci mbugal, ci coono boobu metti boobu di liggéey rek di continuer. Wax nañ ni seytaane yi dañoo wax max ga ni ko buñ xamoon ñam wan nga bëgg de, dañ la indil ñam wi gën a neex ci ñam wi. Buñ xamoon naan gooy naan yow max gi, dañ la indil ndox mi dàq ci ndox yi ngir sante la ko ci lii nga def, ci maxel gi nga maxel bi bañ xam faatu Suleymaan, ndax coono bi ñu daan jànkonte. Ba wax nañ ni biir bant bi max gi maxeel toujours lañ fay gis mooy ñam wi nga xamante ne seytaane yi ñoo koy indil max gi. Loolu yi am na borom xam-xam yu wax loolu. Wax jooji la Yàlla junj ci Alquran ne falamma qadayna alayhi al mawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatul ardi taakulu min saata. Bañ demee ba dogal dégg ci moom, dara xamalu leen ni dee na lu dul gis rek max gi ñuy lekk yat wi mu daan sukkandiku. Al minsaatu mooy al asa ci làkku Habasha. Historien yi wax ne Suleymaan ci jamono yooyu muy faatu mi ngi amoon 53 at. Toog na ci nguur gi diirub 40 at, ndax ba muy toog di doon buur booba mi ngi toll ci 13 at, te am na fa 40 at ci nguur gi, lépp buñ ko boolee muy 53 at. Wax na ni bi ginnaaw bu mu toogee ci nguur gi am ci 4 at la tàmbali sos tabax Baytul Maqdis. Foofu la Suleymaan ak Balxiis ak xisab jinne ja sàccoon jaaro ba ba toog ca sees ba ak nattu bi ko Yàlla nattu woon lu mat 40 fan yoo xamante ni dafa ñàkk nguur gi. Xissa yooyu foofu la jeexe. Kon bi muy faatu mi ngi am 53 at. Gannaawam doomam wuutu ko ju ñuy wax Ruhayam. Moom Suleymaan ci boppam moo digle woon ni su ma fi jógee na ma wuutu. Ab nabi yu la woon, muy dañ ko yónnee woon waaye du woon mursal. Nabi yu la waaye du woon mursal. Moom ba mu fa jógee, moom doom ja toog na fa lu mat 17 at. Gannaaw ba doomi doomam jooju wuutu fa ku ñu wax Afiya ibnu Ruhayam. Ak nguuram toog na fa 63 at. Gannaaw ba doomam ji ñuy wax Asa ibnu Afiya toog doon buur, doonoon nit ku baax, waaye nag dafa làggi woon, daf daan soox, nga xamante ne jamono bu ne day am feebaru tànk, maanaam mititu tànk bu koy dikkal. Doyadi googu yi mu doyadi woon ak ñàkk gi kattan tax na buur yi ko waroon yépp xëymeem koo daaneel ndax ñu mën a doon nguurug bani Israël googu yi. Ba am na xeex bu dox digganteem ak benn buur bu bokk ci buuri Inde, mi ngi tuddoon Ruuxul Hind, ànd ak mbooloo mu bare bari, waaye Yàlla yabalal ko ay malaayika ñu jàppale ko ba dàq buur boobu, gañe ko. Bañ leen gañee ba dàq leen, ñu dem ca géej ga, Yàlla yebal fa ngelaw yu bare bari ak duusi géej yi, seen gaal yooyu ngelaw li labal ko ba Ruuxul Hindi moom yi ci biir ngelaw loolu la faatoo ci ginnaaw bu mu jógee ci xare boobu mu leen xare ak ñooñu. Wax na ni ci loolu lépp Bani Israël continué, waaye ginnaaw bi ay buur wuutu nañ fa Suleymaan yoo xamante ni dañoo bàyyee jaamu Yàlla, continué di jaamu ay xiram ba merum Yàlla fekk leen ca. Moo tax mu yabal buur ba ñuy wax Baxtansar, mu doon ku am doole, mu ñëw xeex leen ba nguur googu jeexe ci seeni loxo. Kon foofu yi mooy jeexitalu nguuru Suleymaan ak Daawuda ak ña leen wuutuwaat ci bani Israil alayhimu salaatu wasalaamu wa ala nabiyina afdalu salaami wa anma taslim. Dafa wax ci biir xikma yi nga xamante ni kon ñu andi ci tuuti ci xikma yi nga xamante ni Yàlla feeñaloon na ko ci Luqmaan, ndax dolli koo ko Njariñ. Luqmaan ci xikma yim daan dénkaane mas naa wax doomam ni ko: yow sama doom, bul xam lu xam-xam ngir di ci puukare wanteeg boroom xam-xam ya, bul xam lu xam-xam ngir di ci werante ak ñu dese ñi, bul xam lu xam-xam it ngir di ci njëstalante ca jataay ya, waaye it bul bàyyi xam-xam ngir dëddu xam-xam ak xeemem goo xeemem ak réer. Yow sama doom, dénk naa la ngay tànn jataay yi ngay toog. Bu fekkee ni fekk nga ab jataay ñooñu di fàttaliku Yàlla, toogal ak ñoom, ndax bu fekkee ni boroom xam-xam nga, Yàlla dana la jariñ ci sa xam-xam. Bu fekkee xam-xam am nga xam-xam ci sa jëmmi bopp, sa xam-xam boobu dana la jariñ te danañ la dolli xam-xam. Bu fekkee ni dangaa bu fekkee ni léegi amoo xam-xam it, danañ la xamal loo xamutoon. Bu fekkee ne dangaa fekk aw nit ñoo xamante ne duñ tudd Yàlla, bul toog ak ñoom, ndax bu fekkee ne toog nga ak ña fàtte Yàlla kat te doon boroom xam-xam, bu boobaa sa xam-xam dootu la amal njariñ. Bu fekkee ab jaahil nga woon toog ak ñoo ñi dul tudd Yàlla it, dañ lay dolli ak réer, te mën naa am bu Yàlla demee ba di leen mbugal fekkaale la fa, mbugal ma da nga ca bokk. Mu delluwaat ni doom ji, li ma lay dénk mooy booy def lu baax mbaa nga di ko wax, na nga ko def fa ka koy sàmm. Booy wax lu baax it, na nga ko wax ak kay sàmm lu baax, ndax na nga xam ni kat diggante am xara kuk till ak xaritoo mënta am ci seen diggante. Naka noonu diggante ku baax ku bon ak xaritoo du fa dox mukk. Te nit ku ne it kam sopp rek lay àndal. Nit ku ne it fa muy dugg fa lañ koy boole. Moo tax bul dugg mukk ci jotaay boo xamante ne dees na la fa tuumaale, ndax ku ànd ak kuy def lu bon doo mën a mucc ci lu bon mukk. Te ku moomut aw làmmiñam dana amuk rëccu. Yow sama doom, doonal ab jaam ci tànneef yi, tànneef yépp nangu la doon seenub jaam. Waaye nag li ma lay dénk yi mooy bul xaritoo kàccoor yi. Yow sama doom, dénk naa la nga doon ku am kóolute. Boo doonee ku am kóolute day, da nga doon ku woomal. Bul wan nit ñi mukk it ni leen dangaa ragal Yàlla te fekk sab xol ak kàccoor la feese dell. Yow sama doom, del toogaale ak boroom xam-xam yi te fab sa ñaari bëti woom di ko sësale ci seen ñaari bëti woom, mooy sësal ci ñoom rek, bul tàggu ñoom mukk te bul weranteeg ñoom, ndax boo weranteeg ñoom kat bu ëllëgee doo am seen waxtaan, te loolu pertement bu mag la. Jamono bu ne na nga leen di ñeewant cib laaj, boo leen di laaj na nga leen di laaj ci ak ñeewant, mooy bu leen bundoo xatal, bu leen lottuloo it ba tax ñu di la yokkat, ndax boo leen lottuloo mooy teg leen luñu attanut, dañuy tàyyel ci say mbir, loolu bul ko def. Dénk naa la it mbir mu la woon ginnaaw bul ko topp di ko sàkku, waaye mbir mu la jublu si it tëyal, bul ko delloo. Dénk naa la mbir yi lu ñëw rek tëyal, waaye lu la woon ginnaaw it bàyyil. Loolu yi mooy li ma lay dénk, ndax topp lu la woon gannaaw ak delloo lu la jublu si kat, loolu yi des na ci xeebe xelum nit. Yow sama doom, bu fekkee yaru nga ci sag ngone day, da nga jariñu ci sag mag. Ni ko yow sama doom, boo fekkee tukki nga, yaa ngi tukki, bul sonal sa waruwaay, Booy bi ngay dem, ndax loolu dana la dimbale ci booy dellu si. Na nga ko yan lu mu àttan booy dem, ndax booy dellu si ndimbal lay doon ci yow. Ndax di dem yan ko lu mu àttanut kat bokkul ci jëfi boroom xam-xam yi. Bu fekkee tukki nga ba wëlbatiku ba jege kër gi it, wàccal dàbba ji te jox ko ab dundam, jëkk ngay jël sa dundu bopp. Foo wàcc yaag sa dàbba na nga ko dundal jëkk ngay dundee sa bopp. Maa ngi lay moytandikuloo it tukki ci njëlbeenu guddi gi. Li ma lay dénk mooy booy tukki na nga xaar ba ca mujj guddi gi ak teel a xëy balaa digg ba ca gëjot. Booy tukki it na nga yor sa ngànnaay, na nga yor sa kaala, na nga yor sa koddaay, yor naan gi ngay naan, yor dund bi ngay dunde, yor pusa bi ngay ñawe, yor wëñ gi ngay ñawe. Te na nga yóbbaloo booy tukki na nga yor saafara yi ngay fajoo, garab yi ngay fajoo boo wéradee, luy tolloog la nga ci war a jariñoo ci biir tukki bi na nga ko yóbbaale yaag ñi nga àndal. Te na nga dëppoog ñi nga àndal ci ay wax ak jëf.
خطا ولي قوتا بما